أنت ربي وكنت لي بودادي.
Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff, en face hôpital CTO. Taïf Karo nag, Jibi Bamba mooy gérant bi. Ah mbokk yi, Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi. Lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax, gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo. Nga mën fi fekk ay karo italien, karo espagnol wala karo indien. Ngeen mën fi fekk ay karo poli 1 mètre 20 pour seen ay salon wala salle de conférence. Ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn, ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette, ay grès poli 60 60, ay plinthe wala ay baguette, ba ci ay karo parquet, lépp am na ci biir Taïf Karo. Ay karo espagnol 60 60 wala 40 40, marche escalier wala contre marche. Ah mbokk yi, lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire, gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo. Li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo. Boo jëndee karo yuy dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo, nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir, defal la ko cadeau. Muy chaise anglaise, lavabo, ba ci lépp luy taaral salle de bain, waa Taïf Karo dañ la koy may. Moo xam kër gi nekk niveau 1, niveau 2 wala niveau 3. Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène. Ah sama mbokk yi, yéen ñi nekk ci diaspora bi, am seeni sànca fii ci Sénégal, bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib, adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo. Gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85. Ak Touba Taïf Karo ñooy number one ci wàllu jaay karo.
Ayca bokkee xarit yi, ñoo ngi amaat mbégte ak contentement bu baax a baax jano yéen ci site bu mag bi di Lutte Motivation, di nuyu ñi nga xamante ne ñoo ñu bàyyi xel partout fi nga xamante ne mooy ci diaspora bi. Ñoo ngi leen di nuyu bu baax a baax, waaye rawatina ñi nga xamante ne ñoo tëdd ci lal hôpital bi, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy gudd fan ak wér ak wér la. Également tamit di nuyu ñi nga xamante ne ñoom la caabi féete ginnaaw, di leen ñaanal li nga xamante ne mooy liberté, waaye di ñaanal réew mi jàmm. Waaye mbokk yi, tey nag moo toog ak kenn koo xamante ne ndaanaan la ci làmb, muy Coach Ron. Coach Ron, ñu xam ko ci li nga xamante ne mooy làmb, mu ciy liggéey lu am solo. Mbokk yi, tey moom la ñu seet ci fas yéene waxtaanam ci li nga xamante ne mooy làmb ak actualité. Dama koy bàyyi mu nuyoo yéen, bu ko defee ñu woy li nga xamante ne mooy waxtaan bi. Coach Ron, maa ngi lay ziar.
Waaw gars yi, maa ngi leen bëggee bu baax sama waa ji. Di nuyu sama fils Cheikh, mooy yor cadreur bi. Waaw, maa ngi koy nuyu Cheikh. Di nuyu sama grand bu baax, sama grand maa ngi koy nuyu, commissaire Dame Fall Yëmbal Sidd. Di ko wax ni gis nañ liggéey bi. Dame Fall amul caaxaan. Commissaire Sow moom ndeysaan mu baax ak ñàkk caaxaan moo tax ñu naan ko commissaire imam. Dama fay duggee nuyu commandant Ndiaye bu baax, ne ko commandant Ndiaye liggéey bi rafet na. Ñun dañoo sonn si Yëmbal fii, booy dañ ñoo sonal parce que tamit métti na daal. Da ngay nekk liggéey wàcc, booy di la tiib, dañ lay sonal. Di nuyu àddina seen bu baax naan gis nañ lépp, xam nañ lépp. Commissaire, yàlla na leen yàlla defal jàmm. Waaw, di bëggee ñëpp, di nuyu àddina seen bu baax a baax a baax a baax. Nuyu waa clinique gay bi yëpp yëpp yëpp. Di nuyu sama famille quoi, Ablaye, Adama, Papa ak Awa Seex sama yaay, maa ngi koy béggee lu bari bari bari. Di nuyu sama benn doom Aziz, moom sax nee na man bu may def émission du ma ko nuyu pour lan loolu dama mere. Di nuyu Birago, mook Birago maa ngi koy nuyu bu baax ak soxnaam depuis États-Unis. Di nuyu Pape Yéri Fall, kooku sama xarit la. Pape Yéri maa ngi koy béggee lu bari bari bari, Pape Yéri. Di nuyu Atou sama baay Fall bi. Ñu dugg ci waxtaan bi.
Macha Allah, nuyoo bi am na solo, Coach Ron. Ñu gis démb làmb amoon na fi nga xamante ne mooy arène nationale si diggante Papa Boy Djiné ak Jokkel. Démb boobu làmb nan nga ko dundee ak nan nga ko gisee?
Non, xam nga waxtaan balay neex sax li ngay wax da nga koy étudier. Papa Boy Djiné démb day bëre waaye xamul li muy bëre. Maanaam làmb ni nga koy waajalee mooy ca préparation, mooy ca école ba. Da ngay bëre ñetti façon ndoxtu. Nga ne boo bu ma demee lii laay bëre. Yow mënoo ñëw teg pied gauche, kii teg pied droite, mooy fausse garde ak garde normale. Xeexoo bëre woo, parce que fausse garde ak garde normale seen xeex dafa communiqué wul, seen bëre communiqué wul. Mu jékki-jékki changé pied gauche bi, indi pied droite bi. Léegi ñoom ñaar ñoo bokk ci axe bi. Ci la ko waaj cokkaas, mu jóg waaj tibb ko. Maanaam mënoo xam nga li gën a garaaw sax. D'accord, kii bëre mooy daanu. Waaye li gën a métti ci làmb mooy bëre woo, xeexoo, pare daanu jël bi yomb. Te yàlla am ne man dama koy conseillé, yàlla am na yàpp bu dul géej.
Bu naree gën a ñaaw na bàyyi làmb, xale la. Jéem a wut visa dem France wala Italie. Dem dàq wërsëgam foofu. Mu noppalu, ay mbokkam noppalu, ay fansam noppalu. Maa ngi dégg nag ay nit naan dañ koo liggéey ak dañ koo, man gëwuma yooyu.
Mais gars yi loolu la ñu wax de.
A waxi sereet la.
Gëmoo ne dañ koo liggéey.
Waaye ku am koy liggéey nga def ko, nga jox ko sa papa ak sa yaay. Nit ku bon ku jël nit sa xaalis di liggéey nit. Ndax bëri yu ñàkk fayda yi yaa tardé.
Mais gars yi nee nañ bu nekkee ci écurie bi day bëri lu am solo.
Waaw.
Contact. Mais combat bi tamit entraîné na lu mu war a entraîné.
Waaw.
Dem na ñaan lu def na lu ne.
Waaw.
Gars yi neen leen moo leen jaaxal. Bu Papa ñëwee ci digg géew bi dootuñu ko xàmmeeti, lan mooy problème bi?
Ah, man de du ma wax ci côté mystique. Waaye sur le plan technique li mu bëree baaxul. Parce que tey moom bu fekkoon ne bëgg naa daan, bi mu tegee pied gauche da waroon di appel waa ji gauche. Fu Jokkel ne léew mu jam ko gauche. Bu jógee mu doy ak moom droite. Loolu moo yoon làmb ji. Waaye ñëw ba ci biir làmb, maa ngi doo gis nga ñëw ba ci biir làmb teg pied gauche ba mu neex la nga changé pied gauche teg pied droite, xel du jàpp ñaar.
Kon loolu mënul nekk.
Xel fu muy jàppee ñaar.
Comme léeg-léeg nga teg pied gauche gisoo loo xam teg pied droite.
Xel du jàpp ñaar laa wax. Xel du jàpp ñaar. Sàmba du man kanam man ginnaaw. Déet, mënul nekk. Da ngay teg pied gauche nga ne lii ngay xeexe, wala nga teg pied droite nga ne lii ngay xeexe. Waaye nga ne ci biir làmb di xeexe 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 gauche ba mu yàgg nga changé gauche teg droite, mooy xam-xam jeex na. Comme te exemple bu doon football tey nga ñëw teg sa 4-3-3 ñu dóor la 3-0 nga def 4-4-2, xam-xam jeex na.
Dëgg la.
Parce que la nga xamoon def nga ko, ñu dominer la. Kon ka yaa ngi ci leneen. Maanaam li ma mën a wax analyser mooy fa mu lajjee mooy yëpp préparation combat ba lajjee. Mbër su la joxee avance su mbër ngeen war a bëree tey dans les normes fi ak fi technologie bi toll, dugal YouTube nga téléchargé 4 combats Jokkel nga teg ko, nga woo sa ñaari technicien nga xool lan mooy faayu Jokkel ak lan mooy fooram, lay fooram nga fatt ko, lay faayam nga liggéey fa.
Comme nan?
Waaye ñëw ba ci biir gi yow teg pied gauche xeexoo bëriwoo ba mu yàgg a teg pied droite waa ji aspiré la. Parce que ñaari fausse garde buñ jàkkaarloowee ñoom ñaar ñooy bokk axe bi. Ku dàq xeex mën ngaa tibb, ku dàq xeex mën ngaa dóor. Parce que am Jóob joxal njaay moo fay am. Moo tax waaj da ko bi dafa changé pied droit rek nga gis riñaan bi ñëw. Pa waa ji riñ ko tibb ko sànni.
Mais am na ñu ne comme arbitre bi mu sifflé dafa waroon dal ci kawam bëreeg moom indi ko xeex bu doy, bu ko defee Jokal du mën a am avantage ci làmb.
Wax naa ko léegi ci émission ci biir wax bi, man la bi mu tegee pied gauche arbitre ne pire dafa doon xeex ak Jokkel xeexu benn loxo. Fu mu léew léew loxo droite Jokkel wàcc mu jam ko gauche daw. Pour Jokkel jóg mu dajeeg moom ci suuf.
Mais mosoon nga gëm ni Jokal mën na daan Papa?
Ah, lamb. Jokkel di mbër. Yàgg bëre. Xam nga Jokkel lan moo ko taree ci lamb? Daa respecté wul entraînement. Kër Massar fii lay nekk topp kalandoom boobu rek. Waaye Jokkel bu ay génération ñoo dañ koo bàyyi ci làmb. Jokkel du cuune de. Ku bëre ay fëgg la. Ñaata mbër la fi bëri Jokkel bëri yu bëri ba Jokkel bëri na.
Waaye Tidiane Faye.
Te gis nga ñi ñuy wax ne ay mag lañ, nekkuñu mag ci làmb. Dañoo respecté wul entraînement. Te sport boo ko joxul cër da lay woon boppam. Parce que sport moo àndul ak dara. Sport dafa fiir. Lépp loo ci boole da ciy feeñ.
Kon da nga jàpp ni Papa dafa war a mën a arrêté làmb dem xool leen.
Non, man moom bu li ma koy conseillé en tant que rak ak frère na bàyyi bëre. Yàlla am na yàpp bu dul gejj. Tàdd na yemul ci àjjuma ak samedi ak dimanche, am na lundi. Mu bàyyi dem moodu moodu ji.
Mais est-ce que tey jii boo nekkee ci defet rek nga nekk mbër am defet rek bàyyi tamit lañ daan xaar ci yow gis ñu ko ba léegi war naa mën a tax nga bàyyi?
Non, day gën a ñaaw. Huit défaites yu tegloo. Huit défaites. Loolu amul fenn.
Jàppoo ni mën na ñëwaat?
Ah, yaakaaruma ko de. Man de mosuma gis mbër mu tegle huit défaites. Gis naa mbër mu daan daanu daan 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 daanu. Gis naa ko. Waaye daanu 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 ba huit fois. Bàyyil. Yow mos ngaa gis mbër mu tegle huit défaites ci benn si ay at ci at. Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit. Yu tegloo. Doo bàyyi. Noppal sa bopp, noppal say mbokk, noppal say am di jàmm. Yàlla am na yàpp bu dul géej sama waa ji. Tekki la ñu tekki rek la ñuy ñaan. Ñi nga gis ñu nekk ay mbër yëpp xam lu ñu bëgg. Tekki. Waaye yeneen mbër yi bañ duggee ci làmb am na ci ay moroom yoo xam dañ duggee ci làmb. Commencé am xaalis ba mu commencé ñaaw lañ ne yàppet wut visa dem États-Unis. Ana ñoom Samba Lawbe?
Kenn gisatu leen.
Ah?
Kenn gisatu leen.
Ana kooku? Nu ñu koy waxee saxati? Waaye mbër mu dëgëroon bopp mi rek te dëkk ba Wakaam booy bawal. Ana ay trompeur?
Te ñooñu ay ñaar defet lañ tegle. Léegi nag bu fekkee daal nar a ñaaw, nga xool noo def, noppal sa bopp, noppal say mbokk, noppal say am di jàmm.
Jàppoo ne mën na posaat ay 2 ans?
Non, man pause waxuma ko, na ba na bàyyi bëree, dem xool leen lu mu def.
Mais lamb mooy métier.
Déedéet, am na beneen métier. Mbër yëpp am ay métier la ñu yor. Ñii ngi jaay yàpp, ñii ay chauffeur lañu, ñii ay maçon lañu, ñii ay menuisier lañu, ñii ay mécanicien. Bi ñu demee ba am xaalis, ñu bari ci lañu bàyyi seen métier. Modou Lo minicar la nekkoon, ànd ak baayam, daan ànd ak papaam, yor ñi yëpp jën. Balla Gaye jàng mécanicien ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ñeneen. Kon tey comme que yow Yàlla dogal na, xam nga tey sax bu fekkoon ni da ngay bëre daan daan, suba nga daanu du metti, nga daan tey daanaat, suba ñu daan la du metti. Waaye xoolal 1 2 3 4 5 6 7 8, nga tegle huit défaite, set na wicc, bàyyil. Défaite mooy set na wicc, da ngay baax nga dem xool leen loo def. Affaire du ay Papa Boy Djiné nga changé tur ak ay majji majji numéro, déedéet. Dafa am ñoo xam ne seen làmb, seen wërsëg newul ci làmb. Léegi boo ci wutee tur nag, teel a wut visa, nga xool noo def, yoon jàmm soriwul.
Gëmoo ne mystique feeñ na fa wala def nañ ko ko yooyu?
Ñoom ña moom boo xoolee moom li mu takk, Jokkel takk ko, moom takk na lu mat ñetti sengoor.
Mais gars yi nee na daa am loolu lu ñu def ci moom.
Ah, loolu la seen problème bopp la, ñoom ñoo ko xam.
Si yenn supporters yi.
Ah, ñoom ñoo ko xam de, ñoom nañ ko waxante seen biir ñoom. Ñun moom xamuñu mystique, xam lu ñu xam ñun sur le plan technique, physique, état de forme. Loolu la ñuy waxtaanee.
Démb nan nga leen gisee ñoom ñaar biñ simbee ko?
Waaw, liggéey na. Wax dëgg Yàlla, combat bii moo tane combat bee, waaye ni mu bëree nii baaxul.
Ok.
Xam nga tey li may wax chaque jour rek, préparer combat physiquement nga pare, ñëw ba ci biir géew te xamoo looy def, mooy nga togg ba mu ñor fàttee xorom. Xam nga tey da nga def physique, def contact, def musculation, takk gaa xeex, nga ñëw ba ci làmb xamoo nooy bëree. Loolu mooy ceeb bu manqué xorom, du neex a jàllale ci put.
Togg ba pare te xorom.
Te xorom moo ko moom moo feeñ ci combat bi démb. Daa toog ba pare xoromul, ñëw nga ci biir géew bëre ki la mag mun a tekk di la seetaan, nga teg pied gauche ba mu neex la, nga changé pied droite. Xel daa mën a jàpp ñaar. Fii joueurs yi football ñi kan ban joueur nga ci gis ñu ne gauche droite la? Bëriwul de bu ci amee. Mbër yi bëri fii kan ban mbër nga ci dégg ñu ne la gauche droite la?
Bëriwul.
Da ngay mën a gauche wala nga mën a droite, parce que Yàlla noonu la bindee xel. Ñii dañuy nekk droite, ñii nekk gauche. Waaye nga nekk gauche nekk droite, ah, bariwul a gis de.
Jokkel mu ko daan taxawaayam ci làmb na
Xoolal, Jokkel demul dikkul. Jokkel dépasse lay daw ak versement.
Kon gisoo ni mun na am yeneen opportunité bëre ak yeneen.
Ay Jokkel lamb da leen a raw. Ñoom Jokkel lamb da leen a raw. Parce que Jokkel loo bi mu bokk, boo xoolee genn wàll gi yëpp bàyyi nañ. Jokkel fëgal daan na ko fi di. Fëgal dóor na ko fi ku mu nelaw mu takk ko sànni. Xanaa da ngaa dégg ti fëgal la.
Non.
Ana ñeneen, ana nees.
Voyage na.
Capitaine PK, gaa yooyu groupe boobu noonu. Xam nga làmb man côté boobu noonu la man dama d'accord foofu. Tey làmb ngay bëree, Yàlla may na la tur. Boo demee ba affaire yi nar a ñaaw, nga wutal visa nga dem moodu moodu. Après nga say mbokk noppalu, say xarit noppalu, say am di jàmm noppalu. Parce que tey ki la bëgg moo lay safoo. Say Papa Boy Djiné nit la, jeune la, am na ñu ko bëgg. Te ñi ko bëgg tey boo toogee ñuy wax yenn kaay yi du la neex. Kon ñooñu lay dimbali mu bàyyi bëre dem moodu moodu. Man tey su ma woon conseil en tant que frère, naan ko papa mu naa ma ne ko wutal visa nga dem Italie wala nga dem France. Bu demee nga liggéey, noppal sa bopp, noppal say mbokk. Parce que bëre moom kuy daanu moo kuy daanu, kuy daan mooy daanu. Waaye dafa am benn genre boo xam ne dynamique boobu boo ci nekkee ci làmb teel a bàyyi, teel a génn. Parce que moo lay noppal, mooy noppal say mbokk. Parce que mënoo une deux trois quatre ba huit lépp defet nga tegle ko. Déedéet, bu doon genre Modou Lo bàyyi nañu bëre.
Ok.
Modou Lo mii tey bis bu tegle woon six defet day bàyyi bëre.
Est-ce que newul jomam ak fulam ak tamit yaakaar bu supporter am ci moom moo tax nangul bàyyi ba tey?
Non, tey ñi koy topp ñu ngi koy topp, waaye li koy daan moom xamu ko. Ñi la bëgg booy am defet dañuy ànd ak yow di jooy, ngay am naqar ñuy ànd ak yow di naqar, waaye du ñu bàyyi. Léegi nag ñooñu nag ñooy sonn. Parce que man tey bëgg naa Papa Djiné te Yàlla, Papa Boy Djiné te Yàlla rek tax. Am na fu ma ko def, am na fu mu toll ci man. Bu amee defet damay am defet, bu amee naqar damay am naqar. Léegi soo bàyyee bëri ñooñu koy noppal sa bopp. Parce que tey àdduna tey dof boo gis ci kër la génne.
Ndeysaan.
Dofu pël am na, dofu séeréer am na, dofu joolaa am na, ak dof bu dëkk parcelle. Léegi nag dof nag bu kenn xejji benn dof, nañ xam ne dof ba na ci kër la génne rek.
Ndeysaan.
Loolu mooy problème bi quoi.
Am na Balla Gaye 2 ak Tapha Tine boobu lamb tamit. Yaakaar na Balla Gaye actuellement nekku fi. Tapha Tine tamit nekku fi. Boobu lamb gars yi ñoo ngi koy waajal bu baax a baax. Boobu lamb nañ ko gisee?
Xam nga Tapha Tine wax na benn wax, man d'accord naag moom foofu. Combat bi amul lu may wax. Maa ngi dem naa liggéeyi ñëw daan ko. Balla Gaye dem na liggéeyi. Fii laa toog, fii ma toog nii laa toogoon, ma ne Balla Gaye de daa war a bàyyi làmb jusqu'à 6 mois jàpp un an dem entraîner ñëw. Parce que Balla Gaye ba amee doole rek, ba Balla Gaye ba amee doole ay mbiram di métti. Tey dafa daan Tapha Tine. Kon Tapha Tine moom yërëm moo am taas taas. Tapha Tine dafa ñëw pour eau de javel yërëm, pour maanaam mu leeral. Tapha Tine gis naa ko. Tapha Tine bi ma gis nii moom pare na. Waaye lenn mooy des muy fulla ak fayda. Tey Tapha Tine laay wax, du ma wax ci Balla Gaye. Tapha Tine bu amee lu muy sikk sàkk ci Balla Gaye di ko daan.
Mais vidéo yi di circuler, ñu gis ay vidéo Tapha Tine te gisaguñu ay bosu Balla Gaye.
Waaw.
Loolu la lay def ci ñaari mbër yi?
Xam nga Balla Gaye gis naa benn photo bu ñu wane woon, xam nga foofu Europe la, xam nga Europe. Waaye Balla Gaye mënul entraîner ba gën a taxaw ba gën a taxaw Tapha Tine.
Tapha Tine wala?
Ba Balla Gaye mënul entraîner ba ëpp Tapha Tine doole.
Lu waral loolu?
Waaye Balla Gaye moo dàq bëri Tapha Tine. Parce que Balla Gaye mën na bëri mooy géej gi am na ndox. Parce que gis nga man du ma nëbb samay dëgg, samay réalité. Gis nga tey boo yoroon 4x4 bu bés pull bu jógee Europe, man ma yor 4x4 boo xam moteur bi dañ koo segmenté. Ñu taxaw ci autoroute bii ñu ne départ leen ngeen rawante jëm Touba. Yow boo la doublé yow la waaye du oto bi. Su dégg nga bu baax la ma la wax.
Dégg naa lu wax.
Oto bu bees 4x4 mis bis bu jar 40 millions. Oto bu ak 4x4 bu jar 40 millions ñu segmenté moteur bee segmenté bee wàcc venant bees pull kee bu doublé chauffeur bi la waaye du oto bi. Instant bi day defaru.
Ndeysaan.
Tapha Tine daa pare.
Dëgg la.
Tapha Tine moo ëpp compétition. Parce que Tapha Tine ñaata combat la fi bëre. Daa jóge ci entraînement demaat ci entraînement, jóge ci entraînement demaat ci entraînement, jóge ci entraînement defaat jóge demaat ci entraînement. Tey Balla Gaye li mu war def mooy combat boobu man soo doon Balla Gaye bu du yàgg. Waaw.
Combat boobu daal Balla Gaye taxawaayam la la war a mën a nekk?
Balla Gaye combat bi warul yàgg. Balla Gaye moo ëpp rapidité. Arbitre dafa ne war a bërët mu dox ci kaw Balla Tapha Tine pour man jaxase ko pour mën koo juumloo ci bëre. Tapha Tine arbitre ne përit mu jàpp Balla Gaye xeex ak moom jaay ko doole daan ko.
Mën a jaay Balla Gaye doole.
Waaw.
Taw imposé ko taxu ko.
Da ngay xiiree doole bi xeex ak moom la. Da nga war dafa war a jàpp Balla Gaye xeex ak moom tuuse ko. Gis nga bërekat ñuy wax ñuy waxtaan benn affaire tuuti. Gis nga mbër mu mën a bëre il faut nga dóor ko. Mbër mu mën a bëre il faut nga dóor ko ba mu perdre connaissance nga doog koo mën a daan. Waaye xelam nekkee ci moom pour nga bëre pour nga daan ko ci bëre day jafe. Maanaam bërekat moo mel noonu. Bërekat il faut nga tuuse ko. Boo ko dóoree juraat ko mu xaw a ñëkk yooyu nga mën koo nax. Waaye bërekat fekk xel maa ngi dox si moom pour nga daan ko day jafe.
Mais li gars yi di wax naan ay Tapha Tine est-ce que ñeme na Balla Gaye, loolu loo ci wax?
Tapha Tine bu amee lu muy ragal ci Balla Gaye mbaa am lu muy xool ci Balla Gaye na dem Bawol ñu jël ko toolu 100 mètres hectare mu dem bay ngooñ mbaa mu bay gerte mbaa mu bay bësi. Tapha Tine man maa la ko wax. Bu amee lu muy sikki sàkk ci Balla Gaye wala muy bàyyi Gaye ba muy bu bàyyi amee lu muy man la Tapha Tine kay moom bu amee lu muy xool ci Balla Gaye wala mu am lu muy sikki sàkk na bu tool Bawol 100 mètres bu demee bay gerte bay bësi.
Lañ bëre woon ñoom ñaar Balla Gaye bëre bëre bi xeex xeex bi.
Waaw.
Cette fois-ci nag.
Boobaa léegi matul 10 at.
Waaw.
Tapha Tine fu mu jaar?
Bëri na.
Ñaata mbër la fi duma?
Bëri nañ de.
Ah, fu mu jaar ak Eumeu Sène? Fu mu jaar ak Bombardier? Ah, léegi Balla Gaye fu mu jaar Balla Gaye fu mu jaar ak Boy Niang?
Boy Niang.
Fu Tapha Tine jaar ak Boy Niang? Bombardier fu mu jaar ak Balla Gaye? Fu Tapha Tine jaar ak Bombardier? Eumeu Sène fu mu jaar ak Bombardier? Fu Tapha Tine jaar ak Bombardier? Fu waaw Tapha Tine fu mu jaar ak Eumeu Sène? Kon kay làmb wane na boppam. Xam nga la ma la bëgg a xamal Cheikh, 1 mètre 90 120 kilos muscle boo dawee yëpp demal wuti tool nga jaay ngooñ ak gerte. Boo amee koy ragal demal jaay bësi. Tapha Tine laa la wax boo amee lu muy sikki sàkk ci Balla Gaye na dem dina wuti tool dem jaay bësi.
Balla Gaye mën na dëkku dékku Tapha Tine ci xeex bu yàgg.
Non, Balla Gaye warul xeex ak Tapha Tine xeex bu yàgg. Balla Gaye man su ma ko su Balla Gaye bëgguma sax mu jàppante Tapha Tine ñuy xeex xeexu suuf. Balla Gaye daa war a déplacé wu. Combat bi Balla Gaye xel la war a bëre ak Tapha Tine. Parce que Balla Gaye mooy may revanche, Tapha Tine may ko revanche. Balla Gaye mooy joxe revanche, Tapha Tine jox ko revanche. Kon dama laa may revanche, dama lay jox lépp. Sama expérience man Balla Gaye, comme la ma waxoon contre Gris Bordeaux, ma ne Balla Gaye moo Gris Bordeaux, Balla Gaye bu mu dëggal boppam xeex Gris Bordeaux, Gris moo war a xeex ba Balla Gaye chargé ko. Waaye ci biir bëre man leen Balla Gaye mën na daan Gris Bordeaux parce que moo gën a xajam bëre. Balla Gaye jël na coup kaawte ximili ko ñëw lijjanti expérience raam ñib daan Gris Bordeaux dem yoonam. Balla Gaye noonu la war a bëree ak Tapha Tine.
100 % kan mooy favori 100 % à 100 %?
Ah, tey foofu boo ma joxee 100 % ko koo koy jox ku dul Balla Gaye, parce que moom moo mëne woon 1-0.
Moom mu ne woon.
1-1-0. Ah, match de bu tey bu Real ak Barça bu ñu doon football, ki dooroon ale ba. Retour bu ñëwee kuy favori? Balla Gaye ngay jox favori ba gis leneen.
Mais gis nañ am na ñu ne comme Balla Gaye lu mu toog bëriwul ak Tapha Tine tamit ci diggante bi performance yu mu def ak yooyu. Est-ce que newul tamit loolu moo tax ñu jox favori ki nga xamante ne mooy Tapha?
Non, combat ba taxoon ñu naan combat mooy Modou Lo Tapha Tine. Modou Lo ko daw. Parce que lamb dafa jotoon mu xeeñ bawal. Parce que boo xoolee terrain yi fi nekk yëpp, poids lourd yi fi nekk yëpp, mel num benn combat moo fi amul muy Modou Lo Tapha Tine. Te Modou Lo moo ko daw. Parce que yaay roi des arènes.
Mais Modou Lo neen Tapha Tine dafa yaa xam te rek waaye mënoon na koo xaar.
De fu mu koy xaar? Bu ko fi Tapha Tine xaar, est-ce que du guddee? Modou Lo daa bëree ne man damay noppalu. Ci biir noppalu gi Tapha Tine moom comme que gars yi ne leen taf Modou Lo du bëree fii ak at lañ wax. N'est-ce pas loolu lañ ko wax? Tapha Tine du toog di ko fi xaar. Parce que tànn fu nooy la.
Loolu noo ko jàppee yow?
Modou Lo Siteu hamburger la bu ànd ak bon ànd hamburger la.
Modou Lo Siteu.
Hamburger la. Yow tey boo la posé une question ne la yow exemple yow boo yóbbuwoon Siteu contre Modou Lo loo koy wax? Yow ah yow lan ngay conseiller Modou Lo? Siteu la dama laa posé question bi. Yow en tant que yaay journaliste bi man léegi man maa yow yaay nekk man yow la maa man maay journaliste maay laaj.
Waaw.
Yow tey boo yóbbuwoon Siteu contre Modou Lo lan nga koy conseiller?
Yow jarul wax garaawul.
Man ah ba léegi ma wax sama xalaatu bopp.
Waaw, wax sa xalaat.
Dawal ba daan.
Dawal.
Dawal ba daan wala nga daw ba niil. Ah, ne ko demal xeex ak moom.
Kon Siteu amul sens ci làmb ji.
Ma ne na daw ba daan victoire la, na daw ba niil victoire la. Siteu niil naag Modou Lo victoire la.
Mais gis nañ tenir na Lac de Guiers.
Combat boobu Modou Lo xoolal du jël yenn risques yi ci kaw Siteu.
Loolu du jël yenn risques yi.
Modou Lo mooy roi des arènes.
Kon Siteu moo war a bëre.
Siteu moo war a bëre. Modou daa war a xaar Siteu. Déggoo li ma la wax, mag booy may xale sens da nga koy xaar. Jox ko lépp bu ñëwee nga corriger ko. La waxoon Ama Baldé rek looy def na gaaw booy juum waaj la corriger. Waa ji xëylu tudd xarañ.
Mais Siteu mën na sonal Modou Lo ci bëre.
Ah?
Siteu mën na sonal Modou Lo ci bëre.
Si ban xeetu bëre? Mu day mbot, day nooju, day faqat, day wéele, day xattar bi, day bët, day dóor, day kaawute, lépp lay Modou yi def di. Modou lépp lay def ci bëre. Modou gis nga xeetu bëre bu mu daanul. Faqu fi Papa Sow mu raam. Mu bëtt fi Alioune Seye dóor ko mbot deuxième pied, Alioune Seye di ko bëtt mu dóor ko mbot deuxième pied. Nu mu def fi def kii les deux. Daw taq ca ginnaaw mu dóor mbot ñu ne njaax mu dugaat ci géew mu jëm ko góos mu nelaw. Ah, Modou kay def na fi lu ne. Modou kay wax dëgg Yàlla def na fi lu ne. Waaye si sa Modou Lo du lamb, lamb bi business la. Waa Parcelles ñoo tëgg seen combat. Waxtaanu biir néeg la pour man.
Mais làmb la nag ma Siteu dafa def ay performance.
Siteu def na performance ay cin bokkul safin. Yaasa ak ceebu jën bokkul nu ñu leen duggee. Yaasa ginaar ak ceebu jën ñoo bokk nu ñu leen duggee.
Non non.
Bu gën a saf, bu gën a neex, bëpp vitamine bëpp ah waxal.
Ceeba ma daaxal.
Sëñ bi Bàyyi ngay def nag waay.
Ah.
Yow dinaa tegal bi, yow dinaa tegal sa yaasab ginaar.
Ah.
Buñ diw ay nen.
Ah.
Rof ji rof yow ginaar yi ngay lekk ceebu jën.
Ah. Ma ceeba ma daaxal.
Xanaa da nga asma.
Ah.
Waay waay waay.
Mais Balla Gaye, ban Balla Gaye moo war a ñëw incha allah jëflante ak Tapha Tine Parce que coow li bëri na ay mënu koo daan ak. Est-ce que am na sens ci làmb jeeg nangam ak nangam?
Balla Gaye bu gaaw, Balla Gaye bu am condition physique, Balla Gaye bu vigilant kese. Balla Gaye mën naa bëree ba pare. Balla Gaye ñaar ñett la doon wër: doole, condition physique, résistance. Balla Gaye bu ko amee buy bëri jarul ngay tiit. Dégg nga li ma la wax bu baax? Ñett yi la Balla Gaye manqué woon: résistance mooy ndëgër laay, doole biir, condition physique. Loolu la Balla Gaye manqué woon te na wuti ko.
Mais gars yi nee nañ combat mi day gaaw, day léeg-léeg combat yi mu mujjee bëre day gaaw trop. Loolu.
Non.
Jël beeg yooyu. Loolu ñàkk d'entraînement la wala?
Combat ma Boy Niang, fii laa toogoon def émission bi. Ma ne man Balla Gaye su ma ko doon tere tey analyse, bu ma ko doon tere ci combat bi, li ma koy tere mooy bu mamm ci kaw Boy Niang. Saa bu man mammee sànni crochet long gauche, Boy Niang dina ko remise droite. Ma ne Boy Niang saa booy songu Balla Gaye, bul dugg ci flanc gauche bi, na nga ko jël ci digg bi. Saa bi mbër la. Balla Gaye kay moo jékki-jékki xelu xale jàpp ko, mu yàkkamti àddunaam 10 jours 50 kilos. Loolu moo ko toppoon ba léegi nii. Waaye Balla Gaye mbër kaamil la. Balla Gaye, xam nga Yàlla mooy maye. Modou Lo ndaanaan la, Eumeu Sène ndaanaan la, waaye Balla Gaye bayri bukki la yor. Tey bu nee salaamaaleykum ci làmb, ñëpp ne Balla Gaye ngee. Loolu jagleel suñu borom la. War naa si muxtalifoona